Salaam la famille, j'espère que gis jàmm bu baax a baax. Xeex bu mag bi mag nag mi ngi diggante Ramata ak ki nga xam ne si nag moo di Daba Thiam. Ñoom ñaar kan moo ci dara jël ki nga xam ne moo di Alkaali? Gis ngeen ne Ramata bu Alkaali tuddee waxu Daba Thiam, kanam gi day changé. Gis ngeen ne Daba Thiam bis bi Juma Thiam dugalee Ramata ci wax ji ba commencé ko wane carrément que ne Ramata mi ngi toppatoo Alkaali, gis ngeen ne carrément Daba Thiam dafa commencé changé di tipsé, xolam commencé naqari. Léegi nag moo lay xamal ne ñoom ñaar ñëpp ñoo nekk ci wut place. Ramata mi ngi wut place ci Alkaali, di ko toppatoo, di ko xalaatal xalaat yu rafet, ngir xam ne ne Alkaali dafa bëgg affaire yu sentimental, maanaam affaire yu daw yaram, affaire yu rafet, affaire yoo xam ne si daal lu santi lay doon, loo xam ne ñëpp koy bëgg. Moo tax gis ngeen ne Ramata foofu la koy jaar. Gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Daba Thiam, fi mu mën a jaar Alkaali mooy que digganteem ak ki nga xam ne si ne moo di xaritam di ki nga xam si moo di Maxu Jataal. Ñoom ñaar ñu am problème, mu jaar ci imam fexe ba jubóole leen. Moom côté boobu la mën a jaar pour am ki nga xam ne moo di Alkaali, jaar na fa. Léegi nag ñoom ñaar ku ne yaa ngi teg say së, ku ne yaa ngi teg say pion. Léegi ki nga xam ne si nag moo di Daba Thiam, lan mooy avantage am jamono ji ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Alkaali? Fan la mën a jaar ba amaat ko? Benn avantage la am moom, muy Juma Thiam. Woo Juma Thiam waxtaan ak moom, Juma Thiam dem waxtaan ak papaam, wa ilaa mu jël ki nga xam ne si moo di Maxu Jataal muy deuxième pion, waxtaan ak moom, mu di waxtaan ak ki nga xam ne moo di Alkaali, parce que moom ba tey Alkaali mi ngi koy bëgg, mais nag amatul fit ak courage pour ñëwaat ci ki nga xam ne si nag moo di Daba Thiam, parce que am nañ fuñ jaar, jéemoon na di tàntewaat mais sottiwul. Moo tax ki nga xam ne si mooy Daba Thiam moo mën a déclencher dossier boobu noonu pour man ci am suite bu dëgër bu am doole. Ki nga xam ne si nag moo di Ramata, jamono ji gis ngeen ne moom li man lépp mi ngi koy def, mais nag seen abi yéen, ki nga xam ne moo di Ramata ak Daba Thiam, kan la ci Alkaali war a jël jamono jii nii? Kan la war a sëyal mu ëpp ci moom avantage, ëpp avantage ci série bi? Kan ngeen gis, un wala deux? Wax leen ma ko ci commentaire yi, kan la Alkaali war a tànn comme soxna? Mais nag ak lu manti xew moom, gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Sasa, conséquences yi commencé naa dal ci kawam ci li ko ay parents teg, muy mooy ko buggul, forcé ko ko, yemuñu ci dugg ak moom ci mystique ba ñoom ñaar ñu ànd. Jamono ji Ali Mamadou mi ngi koy wan vrai visage am, mi ngi koy wan jikkoom dëgg, mooy que ne du nit ku baax, du nit kuy toog, du nit kuy yenal, te du nit kuy fanaanal, te du nit kuy yërëm jigéen, du nit koo xam ne si ne am na ay sentiment yu rafet ci digganteem ak ki nga xam ne moo di soxnaam. Boo leen xoolee, première chose, dem guddi dem bëccëg, vraiment du respect. Góor war ngay dox say soxla ay yenn heures yi moom ku la ko jox rendez-vous sax yow yaa war a taxaw arrêté ko, kari ko damaa am soxna. 23 heures jëm kaw góor warut a génn këram di ko seet kenn. Ali Mamadou guddi rek lay génn. Kon vraiment daal mi ngi wane ne carrément amul benn respect ci jabaram. Lépp du kenn lu dul ay parents yi nga xam ne moo di Sasa, parce que ñoo ko forcé ko xam si ne Sasa xamul jikkoom, dañoo xëy rek may ko mu dugg ci, xamul naka la koy lijjante. Sama gars yi, vraiment daal conséquences yi commencé naa feeñ. Ñu xam ne carrément sëy kenn du ko forcé ñaar ñu xamantewul, da ngay bàyyi ku ne xool sa morom ba ay jikkoom doy la. Loolu moo ëpp solo te it moo ëpp yërmaande sama gars yi. Te foofu laa yemale vidéo bi, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah. Bu dee ko nga seen maa ngi lay invité nga abonné da nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.